Ayul gaa, ndax boo dee rafetal rek ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, bonne intention, bonne parole et bonne action, ku ci nekk moom du aay. Waaye ni ñu koy defee moom, ni ñu koy defee nii moom, daanaka ku ci mën a teel a génne du wàññi dara. Waaye ku ci nekk ba noppi te mën a moom sa bopp ci loolu daal, ci niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr, kooku moom kenn mën laa taqal ci leneen daal di. Ku ci nekk moom, bu dul loolu daal, xisbul xaq moom moo fi xisbul xaq nag, incha Allah ci kanam. Waaw, ndax itam humuril insaan ya'muru bi tadrij, dundu doomu aadama moom destin étape la. Waaw, day taxañu. Waaw, day taxañu étape par étape. Man nag sama combat mooy fexe politique bii fi nekk nii du yomb gaa, waaye moom lay jàngale ni ñu ko mën a soppee, ni ñu ko mën a soppee, ni ñu ko mën a soppee ba naan Yàlla nee na. Waxuñu république islamique nag, waxuñu ko, waaye dañoo gis ne ñi nga xam ni ay américain lañu sax, bi ñuy kii dañuy war ci ay bible ak ay yu demee noonu. Ñu gis ne nag ñun comme système bi ñun ñëpp noo ko gisandoo, tubaab yee ko fi bàyyi, moom la ni ci la ñuy lang-langi ba léegi. Léegi nag Serigne Touba waxoon ne nu xadd fakka kabla, waaw, xadd fakka kabla. Ñun fi ñu toll nii ba ñu libéré yàgg na, ñun kay ñoo fi nekk yi ngamaaral, waaye libre nañ bu yàgg, ñoo nanguute libre. Waaw, ndax duñ nangoo gëstu li Serigne Touba wax ak li mënu jàngal ci mode de vie. Waaw, suñu borom indiwu fi rek sànni ñu fi nii, déedéet. Dama ne wa allama adama al asmaa kullaha ba noppi, sunu maam Adama mu xamal ko lépp ba noppi. Waaw, famille bi yaatu, ñuy jàng di amee diplôme. Serigne Touba ñëw nag ne nu yan xaadu lii fathul xuyubi min alim taxlimuhu lii xaada afdala ulum. Xam-xam yépp baax na, waaye Serigne Touba bi gën la yor, ndax naqli min lawhil mahfuuzi abada. Nee na moom xam-xamam ca lawhil mahfuuz, ci xam-xamu Yàlla la jóge, bokkut ak nag xam-xam yi. Léegi nag tubaab yi fexe nañ ba def ci bopp ñépp ci ni ñoom seen xam-xam ci la ñu war a dund, ci la ñu war a defaree àdduna. Te àdduna du mos a defaru, du mos a defaru, waaye li ciy jagakus néew, loolu du doon xam-xamu tubaab yi. Te àddunaa ngi dox ci kanam. Ñoom ñëpp fii lañ jëm si Afrique, fii lañ jëm si Sénégal. Waaw, coono yi ca ñoom la jëm, ñàkk gi ca ñoom la jëm, développement bi fii lay mujj, notamment fii suñu réew mii di Sénégal. Waaw, foofu la jëm. Ku yebu nag gëm, ku yebu, waaye lii ma leen wax nii daal daa bokk ci li ma gëm. Dafa am xam-xam bu ñuy tuddee sagesse, al hikmatu, doonu lu ñuy jàngee fenn. Waaw, man foofu lañ may branché, moo tax samay wax ñaare foofu lay jóge. Waaw, samay wax ñaare foofu lay jógee, moo tax bu may wax damay mel ni kuy lépp, fekk li may gëm, li ma gëm mooy génn. Waaw, wax naa ko Macky mii jiite réew mi, nee naa ko seen yi ngeen di def ci yow nii la yem, du nangu mu continuer, ndax ba ñu ca bët bu ñuy saañom ngeer. Waaw, ndax du mës a développé Sénégal, du mës a, maanaam politique bi fi xew ak ñoom Macky nii ñuy gouverner, du mës a développé réew mi, mënta nekk. Faw ñuy ñemee li Serigne Touba wax, te moo ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun faman arada alxayra fi kilta yi daarayni falyaluz bi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours. Et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Ay waxam bu fekkoon te dafa wax rek bàyyil nu fi sax ñu ne waaw, waaye dafa ànd ak boroomi xam-xam ñu xereñ, ñoo xamante ni bii bu ñu la bëggee liquider day gaaw. Mu ànd ak ñoom diiroog li mu ànd ak ñoom. Waaw, tentative mortelle bu nekk ñu def ko ko, mettre ko au poteau, gas ko suul ci kàmb, mu def fa ay bis ci biir kàmb ga, lu ne ñu def ko ko. Suñu borom gàntal, mënuñoo jël bakkanam. Kii kay wax dëgg Yàlla ba noppi te ba muy jóg la wax ne xadda anqanil yawma xubbul ahli wal watan xam darki maa li zawil anwaari wal fitan. Dara gàllankooruma ba eggaguma fi ma bëgg egg ci borom leer yu kawe yi, lu dul bëgg sama réew ak sama ñooñ réew, loolu rek a ma gàllankoor. Ba muy jóg la waxoon loolu. Bi mu jaaree fi mu jaar yépp ba tubaab yi ne ay liyoon kii ñoo ko tooñ te mënaluñ ko dara, ndax boroomam nangu.
Wëlbatiku ni xafawtu anil a'da'i turan, malgré tout ça ak li ñu ko def lépp, jéggal na leen ñun ñëpp. Waa kii ku ko am ci sam réew mun leen nii la ñuy dundee. Waaw, nga ne ko lii nga wax duñu ko def ni tubaab bi wax ni nañuy dundee la ñuy dundee. Xool leen masque yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi, lu ci nekk ñu koy taaw yi ni élastique te dara lu ci dëgg. Fexe ba kilifa kilifa yi ñu masque wuloo muy Serigne Mountakha ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun ñëpp nuy ŋàmmaaral, kenn ñi mu wax. Te fekk mu ne nu xadd fakka kabala xadd ba sa fadala fa durru wala wana fu jaay. Fekk mu wax ñu ko bu yàgg, ñëpp di ŋàmmaaral. Nii la demee. Man nag bientôt moom yàggatul, ñëpp xam li ma nekk. Waaw, moo tax nag man nag fas yéene nag mettre en place sama révolution, waaye pacifique, révolution pacifique. Waaw, waaye dara kenn mënut tee ñu naan Yàlla nee na, ndax moom lañ gëm. Ndax nekkul ci calcul ak temps ak espace wala passion, déedéet, nekkul ci loolu. Madda li yàlla xaqul mu binul xaqaa la Serigne Touba wax. Wa bil xiyaaral ulama araqa. Yéen ñi di ay intellectuel, ñi ci di ay professeur wala enseignant, Serigne Touba def ne savant bi, savant yi nga xamante ne bii ñoom lañ choisir, tànn leen, ñi ñii kat ñooy les plus doués. Nee na ñooñu bu ñu eggee ci foofu, ci martaba boobu la ñu may soog a soxla, ma yéege leen, jox leen, yóbbu leen, jox leen hauteur. Madda bi yàlla moom la Yàlla jox vérité absolue. Kooku la ñu am fii ñun ci sunum réew, amul fenn. Waaw, kooku moo bind ni ixtasani lahu bi ma lam yukuni wala yukuni li siwaaye bikku ni. Waaw, kooku moo am lu kenn amul. Waaw, ndax moom la tubaab jéem a reyee nu ne mënut mënta nekk. Te Yàlla seetaan na ñu tëral ab yonent ni ko te xet ren bi Yàlla yi seetaan. Moom moo wax ni wal tajise anil anbiya wa rusula xayran yudimu sukkaran wa asala. Moo wax Yàlla ni ko ba bëggee récompenser benn yonent ci sa yonent ñi nga yónni ak ñi nga yónniwul, kaay jël ci man benn bien boo xam ne day mielé te day sucré. Waaw, moom moo wax ni rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faqtu kulla mursali. Il est au-dessus de tous les envoyés de Dieu. Du kenn te kenn du moom, bokkul ci benn rang. Kooku la ñu am ñun fii ci Sénégal.